Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Xam naa di jéggalu ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di commentaire ne ñii bu leen di tontu, waaye ñii mënuma leen ñàkk bañ a tontu. Li tax mënuma leen ñàkk bañ a tontu, damay gis ne ci ay caaxaan lañ nekk, te caaxaan kenn waru koo bàyyi muy jàll. Mi ngoog loolu la benn boroom xam-xam di wax ne yéen ahlu sunna, fexe leen ba bu leen bàyyeeg caaxaankat yi réseaux sociaux yi, lu mel ni WhatsApp, lu mel ni TikTok, lu mel ni Twitter, lu mel ni Facebook, lu mel ni YouTube. Nee na yooyu bu leen ko bàyyeeg caaxaankat yi, nitu bidaa yi. Soo leen ko bàyyee ni kon ñoom dañuy tasaare ay lënt di réeral nit ñi. Kon ñun waruñu leen bàyyeeg seen lënt yi nga xamante dañ koy tasaare ak seen caaxaan yi. Nañuy ñëw tontu waa ji nii. Waa ji dama doon wax naka la ñuy xamee Yàlla ci vidéo boobu noonu, lu mel ni ci ay alam bi nga xamante ni Yàlla li mu sàkk ak yu ci aju, ak tamit ci Alquranul Karim. Ba pare ma ne naka ngay ne da ngay xamale nit ñi Yàlla, ba pare yow jàngoo Alquran comme ñoom Yàlla yi niñ koy faral defee. Ndax waa ji bi bàyyi ci murid yi la bokk, ci murid yi la bokk, xaw ma ndax am Baay Faal la wala mi ngoo ko. Mu commentaire ne yéen ay xaj ngeen. Mu ne ñun ay xaj lañu ndax suñu mbokku jullit yi ñu ngi leen di rey fële ca Palestine, ñun waxuñu ci ak yu demee noonu, toog fii di duul rek. Noonu la ko waxee. Léegi ñu wane ne yéen yéenay ay caaxaankat. Ñun sama seenu YouTube mi ngi nii, Daaru Sunna TV la tudd. Boo fa demee di nga fa fekk ay waxtaan ak ay xutba yoo xamante ni def nañ ko ci Palestine, li nga xamante ni moom lañ leen di def, di ko dénoncer ak di ko métitlu. Yemuñu ci loolu, chaque waxtu julli daanaka ci koor gi, tarawiix yi nga xamante ne mooy 10 fan yu mujj yi nga xamante moom lañ doon def par guddi, dañ ci doon ñaanal waa Palestine. Loolu bu dugaloon naa fi ay vidéo yoo xamante ne ci xiyaamu layli yi la. Léegi beneen bi, ma indi benn vidéo boo xamante ne yéen seen jëm bopp yéen a toog, kenn ci yéen di wax lu dul dëgg, lépp pour duufalee ko seen tarixa bi, di wane ne xeex bi jeex na foofu noonu. C'est parce que lan? Sëñ Muntaxa moom moo ñaan xeex bi jeex. Loolu day wane ne da ngeen di kàcc. Seen kàcc yooyu noonu moom ngeen di amee mbooloo, di ci wutee mbooloo. Naka ngay ñëwee di def vidéo naan sëñ Muntaxa ñaan na foofu noonu ba jàmm dellusiwaat na, tey yow nga commentaire lii nii? Kon moo lay wan ne xeex bi ba léegi mi ngi am. Te ñaari groupe yi ma dirigé, benn bi di Daaru Sunna, naka noonu tamit beneen bi di Ànd Taxaw Alxuraan ak Sunna. Boobu am na benn mbokk boo xamante ni daf fay partager lii nga xamante ne moom mooy xew Palestine ak mbokk yi di ko ji ci def ay jàngat. Kon ñu wan leen ne ñun lépp lu xew ci àdduna bi laal l'islam, ñun concerné nañu, dañ ciy wax. Mi ngoog. Mais yéen nag, yéen lépp luy duufal seen tarixa ci loolu doon ngeen di wax, donte da ngeen ciy wax wax ju dul dëgg, ay nar ngeen koy defee. Mi ngoog. Nañu déglu vidéo bii nii waa ji lim fi waxoon.
Asalaamaaleykum sama mbokku taalibe yi, sama gars yi, xibaar, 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 xibaar. Gars yi, kii ngeen di gis nii moom mooy ambassadeur u Palestine. Palestine nag, ku ko xam xam ko ci xeex. Ay at ñi ngi xeex, xeex ba tër dakk, xeex beenu mag ñun ñëpp. Yàlla dogal ambassadeur bi ñëw fii Touba. Bi mu ñëwee Touba, mu ne Serigne Mountakha: man gëm naa ne yow yaay Serigne Touba, te xeex bii si Palestine sonn nan ñun, te gëm nañ ne yow soo si ñaanee sunu borom mën na ko jeexal, ndax ñun gis nañ coronavirus, àdduna bépp ñu tëj ko. Mbàkki, yow rek yaa amoon fitu woote ci diine l'islam, kon yaa fi nekkal sunu borom. Danoo bëgg nag nga ñaanal ñu xeex bi jeex tàkk ci Palestine. Serigne Mountakha ñaanal ko ne ko demal te boo paree nga dellusiwaat. Yàlla dogal mu dem Palestine, même pas 2 mois, 3 mois, xeex ba jeex tàkk ci Palestine. Te xeex bi moo nu mag, ëpp na ay at.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloo ndoo noonu.
Ñoom danoo def.
Nee na xeex bi jeex na Palestine. Lii ay kàcc la. Sëñ Muntaxa fan la fa ñaanee ba xeex ba jeex? Ay kàcc la. Kon lii nii day wane seeni kàcc. Beneen bi ma ñëw wax la ne la gis nga la xew Palestine, mu nekk xeex boobu noonu, ñooñu dañ cee boole gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Te nit ki même su fekkee ne dañ laa bundaxataal sa dëkk wala ñu rey la, te fekk dañ cee booleeg am imaan, am ngëm Yàlla, wéetal Yàlla, yow pertoo dara. Boo dee da ngay tàbbi àjjana. Wuuteeg nag Sénégal gi nga xamante ni jàmm nee nañ mi ngi fi, waaye nag bokkaale Yàlla gu metti moom moo fi tasaaroo ci tarixa yi, ñoom ñoo ko tasaare, rawatina tarixa murit.
Nit ki nga am jàmm fii te boo dee tàbbi safara amul njariñ. Li am njariñ moom mooy que ne nga même boo ñàkkee jàmm fii nii nga dee tàbbi àjjana, loolu moom moo ëpp njariñ. Loolu noo koy amee mooy wéetal Yàlla, am tawxiid, wéetal Yàlla. Te ñoom ñu ci bari duñu bokkaale Yàlla foofu Palestine. Sénégal dong daanaka ak suufiyanke yi ngay gis fu ñu bari ñuy bokkaale Yàlla, di jël ak Yàlla di ko jox seeni moroomu mbindeef, seeni sëriñ ak yu demee noonu. Nañu xool benn vidéo boo xamante ni bu ma marqué la ci xew-xewu Palestine bi, pour wan leen ne yor naa ci vidéo yu bari. Bu ma tijji woon léegi léegi dinaa leen ci won vidéo yu baree bari yoo xamante ni chaque jour dañ koy wàccee foofu noonu ci sama groupe bi Daaru Sunna TV. Liñ leen di def ñoom waa Palestine, xam naa ma jéem ci jukki yenn rek wane ko ci. Mi ngoog ci xew-xewu Palestine bi, xew-xewu Palestine bi. Aha, ñi ngi jégalu bu baax nag, lii lépp pour wane seeni caaxaan yi rek moom moo tax. Mi ngoog, gis ngeen lii ci xew-xew Palestine bi la, ah, ñoo xamante ni dañ leen a jàng. Lii naka laa def ba am ko? Vidéo yi yëpp suñu groupe beneen a ngi nii. Nee naa leen chaque jour, gisoo, gisoo.
ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني
Gis nga ko. Minal muslimin, ci xew-xewu Palestine bi la. Xaaral, ba léegi des na de. Daanaka chaque jour laa lay wax ni ñu dugal fa xibaaru Palestine, fan la toll, ñaata lañ fa rey ak mbir mi naka la demee ak yu demee noonu. Kon moo lay won ne ñun lii concerné nañu. Yéen kay la seen tarixa dong noo leen di def pour mu avancer, te yëpp da ngeen koy teg ci wax lu dul dëgg, ci da ngeen koy teg ci wax loo xamante ni dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Nañu ñëw ci benn vidéo boo xamante ni bu fekkoon ne tey muridi la wala tiijaan yi wala laayeen yi wala xaadar yi, nga xool ndax est-ce que lii xale bi di wax nii wala li ko baay bi di wax loo nii, ndax ñoom loolu la ñuy wax, waaw wala déet? Ñoom bu ñu nekkee ci mi ngi nii. Aha.
الحمد لله. قولي بعلي صوتك الحمد لله.
Mbokk yi, lii nii benn xale la boo xamante ni dañoo bombardé seen kër. Biñ ko bombardé après léegi xale bi ñëw di jooy. Papa ji ña nga ko gaañ ci loxoom, xaw ma dafa damm wala daal, mais mi ngi ko bandaas. Yaay ji téye xale bu ndaw bi jaaxle. Bi mu defee loolu, xale bi tiit di jooy, ku jigéen ki. Papaam lan la ko wax? Wax ne daf ko wax ne xulil alhamdulillah. Nañu mu ne ko xulil alhamdulillah, waxal alhamdulillah. Tey bu fekkoon ne yéen la, yéen a ngi woo seeni sëriñ si di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Fii ngay gis oto buy bëgg a këpp, ku nekk di woo sëriñam, te sëriñ soo ci mënuñu si dara. Kon ñii même su fekkee ne lii mi ngi wàcc seen kaw, ñoom ñi ngi ci booleeg ngëm Yàlla subhaanahu wa taala. Wuute ngeen xamante ne boo leen nekkee ci naqar yéen a ngi bokkaale Yàlla, boo leen nekkee ci bànneex yéen a ngi bokkaale Yàlla. Dangay gis ku lekk ba suur, santoo Yàlla, santoo ki togg togg bi, waaye nga sant sa sëriñ naan al jërëjëfe diw, jërëjëfe diw. Boo duggee ci oto balaa ngaa toog jërëjëfe diw. Booy bëgg a lab doo fa woo Yàlla, kan ngay woo? Yaa cheikh, yaa nangam. Bu oto bi defee sëkku sax ku nekk di woo ka mu gëm. Kon ñii même bu fekkee ne nekkuñu ci jàmm sax, ñoom ñoo gën a gëm, ñoom ñoo gën a am pas-pas bu wér que sénégalais yi. Ñoom ku ci am pas-pas bu wér, boo génnee àdduna, même bu dee dañ lay bundaxataal, boo génnee àdduna da ngay jëm àjjana. Waaw, ndax tawxiid la, da nga ko am. Waaye su fekkee da ngaa nekk fii ci jàmm comme ñun sénégalais yi yu demee noonu, ba pare nag continuer wër di bokkaale Yàlla ci boo amee naqar, boo amee bànneex ak lépp ngay bokkaale Yàlla, boo dee itam safara nga jëm. Ndax Yàlla moom moo ko wax: innahu man yushrik billah faqad xarrama Allahu alayhi aljanna. Lii mbir tey mbir, képp koo xamante da ngaa bokkaale Yàlla, si Yàlla nee na sa yaram araamal na àjjana. Fan mooy nekk sa kër? Safara. Kon lii nga wax ni amul sens. Ñun ñi ngi ci, ñun dañuy wax ci góor jigéen, dañuy wax ci bokkaale, dañuy wax ci bida, dañuy wax ci Palestine, lépp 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 ci diine bi dañ ciy wax. Mi ngoog. Beneen bi maa ngi wax mbokk yi ne ñu Nañu dem Daaru Sunna TV YouTube, Daaru Sunna TV, façon waxtaan bu nekk nga fa ci thème yu wuute nag. Barakallahu fikum, jazakumullah.